Li xew moo daal mooy la daan xew rek, mooy tuuma joo xam ne saa buñ demee ba amuk dal, dana am ay nit yoo xam ne ñooy jóg jëmaleeti ko ci ahlu sunna. Am nañ mbokk mu baax, nekk ab gëstukat bu mag ci sun réew mii, day faral di wax ne am na ay kuréel yu nekk ci suuf di liggéey, yoo xam ne seen yitte mooy ak jaamaarloo na am ci diggante kuréeli diine yi fi nekk, te buy am na am ci biir lislaam. Dafa mel ni ñooñu nag seenub liggéey jamono yu ne su demee ba bëgg a dal dañ koy xambaat. Ci ay at ci gannaaw dañ daan xëy rek jekki-jekki gis ab journal bind wala ab télévision wax, ñu ne santar bii di jàkka ji ak daara ji génne ay terroriste moo ko tax a jóg. Tuuma joojee di dem, ñuy xool ba mu yàgg ñu gis ne fii kat imaam yi fi xutba ak jàngalekat yi fi jàngale seeni wax nëbbatuwut, adduna bépp a ngi koy déglu, waxuma Sénégal waaye fépp a ngi koy déglu. Ñu ne fii kat kon ndeke ñu responsable ñoo fi nekk, li ñuy wax day mel ni amut. Ñu wëlbatiku xool gis ndongo yi fi génne, ñi bokk ci ñi ëpp jom ci réew mi ci liggéeyal seen diine ak seenum réew. Ñu ne kon tuuma jooju doxul, nañ seet leneen. Ñu dem ba jëmmi jamono mbooloo daje fi béréb, ñu ne ñoom kat ka leen jiite moo fi bindoon yéefarloo mboolem magi lislaam ak mboolem mag yi nekk ci réew mi. Ba ñu waxee loolu, wax ko ci seenub télévision, tasaare ko. Fii laa leen tontu ci ab xutba, ne leen loolu yi ñuy wax nañ ko indi. Li fekk ñi ngi dund nañ gëstu ci li ma bind, buñ ci gisee luy wax ne diw sàngam ab yéefar la, muy magum lislaam mu dëkk Sénégal wala mu dul mu dëkkul Sénégal, nañ ko indi fii. Su boobaa dinaa am courage su taxaw ci kaw mbooloo mi ne ah, lii kat maa ko waxoon waaye maa ngi koy weddi. Ne leen nag may naa leen ñuy seet feek seenu dund di jeex, su jeexee na seeni doom ñëw, bu sët yi doom yi jeexee na sët yi ñëw. Boobaak léegi gisaguma ku ko indi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, macha Allah. Mu mel ne fan yi Mouhamed Lo, ay xale jógaat nañ di waxaat ci moom ak di naqarlu. Xëy na sax moom moo jënd wadiya bi noonu rek, waaye xale yi dañ ko tuddaale ci mbir mi rek en tant que kilifa. Te loolu nag mooy sunna. Sunna moom mooy bu ay gone di def dara, faaw ñu laafaale ci ka nga xam ne mooy dàttu garab ga, nga xam ne boo gone yi ñemee tàmbali di dugg ci yooyu, bu ñu xoolee seen gannaaw moom rek mooy cosaan gi nga xam ne moo jëkk a tàmbali mbir ma. Waaye daa mel ne xale yi li leen taxoon a jóg mooy di naqarlu ay gone ne ñoom yu nekk ci réseaux sociaux yi ba noppi nekk ci bitim réew, di jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci yoonu mag ñi ak kilifa yi ko sos ak yu ni mel. Bu ñuy naqarlu gone yooyu nag seen jëf, faaw ñu wonewaale ne cosaanal yii yépp nag mooy Mouhamed Lo. Loolu nag lu logique la, lu xel nangu la itam, lu wér la, lu am la itam. Defoon nañ ko fee ca jamono ca gannaaw, mu génnoon wax ci, nga xam ne moom bu ñu waxee ay waxi dóor rek, ay waxi xeex rek, ci lay door a génn moom. Waaye bu kenn waxee xam-xam jarul ko wax ca benn baat. Bu ñu waxee ne yaa wax nangam te du dëgg itam du ko tax a génn. Waaye boo ne ko tey ma duma la rek, ci lay génn yuuxu nag. Loolu nag jikkoy tàppet la.
Su ko defee ñun mu fekk nag ñu nekk ci jamono joo xam ne xam naa jot yi bareetul ci ay leeral yu baree bare bare, macha allahu. Fekk ne génnam gu jëkk ba ca Grand Théâtre am na luñ ci jotoon a junju, am na luñ ci jotoon a bind. Ñu ne nañ dekkal lool nag, tasaare ko ngir nit ñi xam bépp wax bu ñaaw bu nit wax ci tasawuf ci réew mi wala nga ŋàññee ko ay kilifa. Yow mi def loolu, sa cosaan moo xam nga xam ko wala nga ñàkk ko xam, mooy Mouhamed Lo, ndax moo njëkk a dugg ci domaine boobu, donte léegi bëggul ñu kenn xam ne mosoon naa def lu ni mel. Waaw, moo tax ñu ne woon nag nañ participer loolu en attendant ñuy am jot pour leeral wax yi nga xam ne moom la wax ak ni muy teggee ay tuuma ci kawam te du dëgg. Lépp liñ koy waxal moom moo ko def, te xeex bi nag tàmbaleegul bay jeex. Ku xasa laal ay wali yu moom xamal ne pare nga ci àdduna yow. Waaw, gone yi koy def amuñu jàmm, waaye mag ma ko sooke woon itam du am jàmm ba ba muy faatu. Yàlla na yeex, waaye faatu sax du tax aw turam fay de, faatu sax du tax nit ñi noppi. Yàlla na Yàlla guddal fanam ak fanu jullit ñépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.